Àdduna nag buñ ko waxee moom it mooy nit ñi rek, daanaka ci wet léeg-léeg nit ñi rek lay taxawee. Mu ne kon nag nit ñi amuñ solo, jublu rek yow sa boroom. Mu ne wansur, na ngay xool nag ñoom nit ñi, bi ay ne ni ci ñaari bët, ilayhim jëme ci ñoom, abadan ba faaw. Ne nit ñi rek foo leen foo toll da nga leen di xoole ñaari bët. Benn bët bi mooy ayni shariatin, bëtu sharia. Ñaari bët yi ngay xool nit ñi, benn bi mooy nee na bëtu sharia, te loolu mooy lan? Mooy bi amrin ci digle, bil huda ci njub, wa nahyin ak tere itam, aydan ba tey, min jamihil munkari ci mboolem lu ñu pakk, lu ñu tere, maxa iqamatin xududi ànd ak taxawal ay gëtën. Washkur, te ngay sant itam, ixsaanuhum seenu rafetal, in axsanoon nem rafetal nañ. Loolu mooy aynu sharia, mooy nga sàmmonteeg nit ñi ci li sharia gàll ci seen kaw, di digle lu baax, di tere lu bon, bañ a bàyyi nit ñi rek ci seen coobare, ku jëf rek nga ne loolu la Yàlla dogal. Déedéet, nga soññee ci ñu jëf lu baax, soññee itam ci tere leen lépp luy ab safaan. Alquran wax na ko: wal takum minkum ummatun yad'una ila alxayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Wax na wa ulaika humul muflihun. Jamono bu nekk na am ci yéen kuréel boo xam ne ñoom dañuy taxaw ci digle lu baax ak tere lu bon. Kon aynu sharia mooy digal nit ñi lu baax, tere leen lu bon. Ku defi safaan tam ñu yar ko, wax la lislaam digle ci moom ñu def ko. Loolu mooy maxa iqamatil xududi, taxawal gëtën yi. Ku njaaloo bu laajee dóor 100 yar ñu def ko, bu dee ko njaaloo te fekk mu am soxna baa mu am jëkkër nga xam ne dañ ko war rey ba tey ñu def ko. Bu dee ku xas ni ñu dóor ko 80 yar. Lu lislaam digle rek ci nit bu ko defee ñu daal di def loola ca kawam, te bañ a wax rek ne Yàllaa ko dogal, Yàllaa ko dogal. Loolu mooy aynu sharia. Léegi ni waskur, nga sant itam, ihsaanahum seenu rafetal, in ahsanu nem rafetal nañ. Mooy ko def lu baaxit nga sant ko ba mel na jëf ji moom rek moo ko jëf, te fekk teewul xam nañ ne ci dëgg-dëgg rek Yàlla mooy ki ko dogal, ci dogalub Yàlla rek ci la ko mën a jëfe, te it Yàllaa ko kàttanal dimbali ko ba mën koo jëf, waaye nag du tee nga sant ko ci ba mel ne rek moom rek nga gis ci jëf ji. Loolu mooy washkur, te nga sant, ihsaanahum seenu rafetal, in ahsanu nem rafetal nañ. Loolu mooy benn bët bi te mooy bëtu sharia. Mu des nag aynu xaqiqatin, moo tax mu ne wa aynu xaqiqatin ak bëtu xaqiqa. Nga xool leen tam bëtu xaqiqa mooy bil uzri ca dogal ga ngànt, inda shayni fa ñaawal ga. Aynul xaqiqa nag boo leen ci xool mooy buñ jëfee itam nga genniku la ca ginnaaw jëf ja, muy dogalub sun borom ba ca gannaaw, ba bañ leen a topp. Loolu moo tax mu naan wala tuwaaxisuhum, doo leen jàppe bi maa ca la nga xam ne asaw ko mooy nañu la ko, aw wala la nga xam ne manaoo ka xañ nañu la minhu ci moom, aw azaw ko wala ñu lor la ko. Bu ñu la moyee itam nee na nga bañ leen a topp, xam ne ci dëgg-dëgg loolu mooy nammeelul Yàlla, xaqiqatan loolu la Yàlla namm, moo tax mu am. Lépp luñ la xañ itam nee na nga bañ leen ca xëccoog ñoom, luñ la lor itam nee na nga bañ leen a topp, jéggal leen, xam ne rek ci dëgg-dëgg dogalub suñ borom la, bu neexutoon Yàlla duñ ko mën a def. Li annahum ngir ndaka ñoom fii qabdati Rahmaan nekk nañ ci ngëbug Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaan, wa jabrihi akuk forseem, fii kulli ma awaani ci bépp ci jamono yi. Mooy xam ne ci dëgg-dëgg nag suñ borom moo leen ngëb rek di leen wëndeel ci li ko soob. Nit deful mukk lu soobul Yàlla, ndax bu ne nit def na lu soobul Yàlla day mel ni kon kooku daa am kàttanu mën a bët dogalub Yàlla def leneen la nga xam ne bokkut ak la Yàlla bëggoon mu am, te nit amul kàttan googu. Kon lépp lu am rek noone mu amee rek mooy na ko Yàlla namme woon. Loolu mooy xaqiqa. Xaqiqa dëgg-dëgg moom lu wér la, mooy nit deful lu soobul suñu borom, lu am rek Yàlla la soob. Waaw, nit bu moyee Yàlla it fi ne Yàlla la soob, ndax bu fekkoon ne léegi soobul Yàlla, Yàlla bëggutoon mu moy ko, mu moy ko, day mel ni suñu borom daa bëggutoon kenn moy ko, moom mu am doole yi nag mën a bëtt ba mooy Yàlla. Déedéet, maanaam lu am rek Yàlla la neex. Suñu borom dafa tolloog moo bind aljanna, bind sawara, fenn fu ne mu am ñu fa dël, fee mu ne uiddat lil muttaqin, ñee mu ne uiddat lil kafirin. Ñay dem aljanna nag suñu borom dana leen xeertal ci yoon wu leen yóbbu aljanna, ñay dem safaan ba it suñu borom dana leen xeertal ci yoon wu leen di yóbbu safaan ba. Waaye ci dëgg-dëgg nag moom lépp rek suñu borom subhaanahu wa taala la. Moo tax mu ne aynu xaqiqa nag mooy nga xam ne ci dëgg-dëgg mbiri Yàlla rek la, kon la ñu lay lor tam aju ci yow rek nga bañ leen caa topp. Ku la mooy tam manqué say àq itam nga bañ ko koo toppe. Loolu mooy wala tu'aaxisuhum, Bu leen jàppe bi maa ci la nga xam ne azaw ko dañ la ko may, aw manaoo ko wala ñu xañ la minhu ci moom, aw azaw ko wala ñu lor la ko. Li annahum ngir naka ñoom fii qabdati rahman nekk nañ ci ngëbug suñ borom wa jabrihi ak forcem fii kulli ma awaana ci bépp ci jamono yi. Ndax inna allazi ndaka ka nga xam ne yoolika moo lay méng man an ak may aw darar walay lor, hoo moom ci dëgg-dëgg nag ilaahuka mooy sa borom taala kawe na, waaye lal bashar du mbindeef. Nee na ci dëgg-dëgg daal wax dëgg ki lay jox ak di la xañ kooku sa borom rekk la, du keneen ku dul moom. Ki lay musal baa mu di la teg ay lor ba tey sa borom rekk la, du kenn ku dul moom. Kon bu leen topp. Wa kuffa nga fekk xanhum walis leen al asa lor ja, nee na nga leen fegal say lor bu kenn lor ci yow. Wa aatihim te na nga leen jox itam xuquqahum seen àq, neen lay seen àq ci yow itam bu leen ko xañ. Wasbir te nga muñ nag asan jëpp lor joo xam ne min naxwihim bàyyi ko na ci seenug wàll, mooy jëpp lor ji bàyyi ko ci ñoom jëm si ci yow nag nga di ko muñ rek te yàlla tax. Maha siyaasati nasihati ànd ak doxalinu laabiranteeg ñoom abadan ba faaw. Siyaasa mooy aw doxalin rek, doxalinu laabire ñi nga xool ni ngay masanteeg ñoom ba jariñ leen te doo leen lor. Ne loolu it nga bàyyi ko xel, mooy maxa siyaasati nasihati ànd ak doxalinu laabirante abadan ba faaw. Wa shafaqatin ak sopp, nee na nga bëgg leen. Wa rahmatin ak yërmande, doona xasad ci lu dul kañaan. Nga fexe ba sa xol bañ a ëmbal kenn ak kañaan, te nga bëgg leen, nga yërëm leen, nga xool rek noo laabiranteeg ñoom. Wa xasnil xuluqi, wa xasin ak nga rafetal itam alxuluqa jikko ja, zahiran ci zahir lahum ñeel leen. Nee na nga rafetal sa jikko ànd ak ñoom ci zahir. Maxan qibaadin baatinan, maxan qibaadin ànd ak ngëbu nag baatinan ci biir. Nee na na nga ànd ak ñoom ci zahir àndante wu rafet, waaye du tee nag boo gisee ne bokku leen jikko nag nga ngëpp sa bopp ci biir, garde say jikko ba kenn du la wàll jikko. Du tee nga séq ñu maslaa ci kaw, ndax yéen a bokk di doomu aadama, bokk di jullit, amaana sax ngeen bokk dëkk. Waaye nag nga ngëbu ci baatin, mooy nga ngëpp sa bopp, sàmm say jikko ba kenn du la wàll jikko ju rafetut. Koo mënta yóbbu ci lu baax rek nga am fayda mu bañ laa yóbbu ci safaan, waaye du tee nag nga rafetal sa kaw ci àndanteeg ñoom. Wa ummahum te nga matale leen ñoom ñëpp rek bi rifqi ci ñeewante, wal ixsaani ak rafetal. Maxa siyaanati sadrin ànd ak ñoŋal dënn nag, ñoŋal dënn mooy ñoŋal sab xol. Nga fexe ba sab xol moom dara bañ cee tàbbi lu dul yàlla, nga bañ ci ëmbal kenn itam lu ñaaw. Wa xasdil xayri ak jiblu aw yiw, lépp looy def rek yàlla tax. Wal amaanata ak kóolute, ndax nee na kat fa fii asaahum ci seen biir lor jooju tamit la ngay jénge li rabbika jëm ci sa boroom. Ci seen biir lor jooju ñu lay lor ci ngay jénge jëm ci sa boroom. Te xam nga ne fatilka loolu ni'matun xéewal la alayka ci yow yaa xalil yow xarit. Ñen doomu aadama yi lor giñ lay lor nga di ko muñ te yàlla tax, ñen loolu lu lay yóbbu ci sa borom la, lu lay jegeel sa borom la. Te nee na kon xam nga ne loolu xéewal la ci yow. Kon day mel ne lor ji daa mujj soppali ko xéewal, day mel ne dañ la doon lor waaye dañ laa jariñ. Ci seen biir lor jooju rek day tax nga def li ñuy wax idtiraar, da ngay obligé wu ngir jëm ci yàlla, xam ne yàlla rek moo la mën a musal ci lépp luy ab safaan, yàlla rek moo la mën a ñoddi lépp luy lor. Dafa mel ne rek mbote mi nga xam ne dafa nekk ci ron yaayam day am sécurité, waaye nag bu foccee yaay ji taxawaalu ba sori ko nag, amaana mu romb xale rek mu daal di koy dàq. Dàq ga day mel ne ñu ngi koy fitnaal, waaye dàq ga daf koy tax a daw delluwaat ci yaayam, te moom fekk na lu koy delloo ci yaayam rek njariñ la ci moom, ndax muccukaayam ma nga ci yaayam, bu xiifee ca lay nàmpe, yaayam itam daf koy aar. Kon lu koy réeraleeg yaayam rek lu koy lor la. Kon mbote mu tàqali ko yaay ba xaw koo sori nag, ka ko dàq nag tax koo jaaxle, bu jaaxle rek day daw wuti yaay ja nag. Kon day mel ne kooko daf ko doon lor, waaye dafa mel ne sax daf koo jariñ, ndax lu ko tax a delluwaat ci yaayam rek loolu njariñ la ci moom. Moo tax ma ne fa fii azahum ci seen biir lor jooju tamil ngay jéngi li rabbika jëm ci sa boroom, te nag fatil ko loolu ni'matun xéewal la alayka ci yow yaa xalil yow xarit. Bu ko defee bunt boobu mel na ne foofu la yem, kon xam naa dañuy taxawlu foofu rek ba dellusiwaat insha allahu taala.